Muhammad Rasulullah
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñi seetaan Kifne TV, tey suñu émission jaar jaaru magu démb Dalaa'ilul Xayraat, ñu ngi koy defee fii ci région de Kaolack, si Koutal, mais précisément campement Ibou Dramé, ndax tey foofu dañ fa am gàmm bu mag, muy gàmmu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Comme ni leen ko waxee woon sànq bi ñuy dugg ci dëkk bi, biñ tolloo Koutal, ñoo ngi nii nag dugg nañ biir campement Ibou Dramé. Tey suñu émission jaar jaaru magu démb ci Dalaa'ilul Xayraat fii lañ koy defee, ndax gàmm bu mag moo fi am, muy gàmmu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di santati yéen ñi seetaan ci Kifne TV, ci télé ki fi nekk. Comme ni ma leen ko waxee woon rek sànq bi ñuy dugg ci dëkk bi, tey ñu ngi fii campement Ibou Dramé di fi màggal yonent bi, mu nekk troisième événement ci Dalaa'ilul Xayraat. Nag suñu émission jaar jaaru magu démb ci Dalaa'ilul Xayraat, tey fii lañ ko defee ci campement Ibou Dramé. Ñu dalal suñu benn papa bu seen moo nga xam ne fekkee woon na jamonoy góor gi El Hadj Modou Moustapha Ngom. Papa, noo def?
Maa ngi sant bu baax, maa ngi sant bu baax.
Ginnaaw bi mu nuyoo ba pare, bi mu sante ba pare, papa, ñu lay laaj campement Ibou Dramé, kan moo ko sabab, kan moo ko sanc?
Campement Ibou Dramé, mën nañ wax ne sanc dañ ko doon sanc, mu gent, ñu sancaat ko ba Yàlla def Yàlla indi ñu ko. Waaye ki ñi ci njëkk a gën a jàpp mooy ñi fi njëkk, mag ak rak lañu, ku ñu doon wax Mbay Kumba ak Juma Kumba. Mbay Kumba nekkoon fii campement Ibou Dramé nekk tey, Juma Kumba nekkoon fële ci kanam fi ñuy wax Kojoli. Kojoli mooy dëkku Mbutu Sow. Mbutu Sow mi sanc Kaolack, moom moo sancoon dëkk boobu. Waaw, léegi Mbay Kumba nekk fii, Juma Kumba nekk Kojoli. Kojoli nag dafa gent léegi, mais campement Yàlla def na, alhamdulilah rabbil alamin, mu ngi dund ba léegi. Te doon gent, ñu di ko sancaat ba li fi indi campement Ibou Dramé, ñu jóge Mali lañu, précisément ci dëkk bu ñuy wax Walila. Walila dañu ne maam yi ñi sanc dëkk bi dañ doon ànd ak Omar Foutiyou. Bi ñuy ànd ak moom ba ñëw foofu ci fa dëkk ba nekk tey, fi ñuy wax Walila, dañu ne ki ñuy wax Modou Khoule Dramé moom la Omar Foutiyou doon àndal, mooy maam yi ñi sant Dramé, mooy ñi sant dëkk bi tey. Moom moo ko ne Walila làkku pulaar la, mooy fanaanal fii, ku fi fanaan ak yow nekk ci jàmm. Loolu moo indi Walila bi tey. Ñooñu seeni set ñoo dox ba ñëw fii sancaat dëkk bi. Ñun nag ñoom la ñu tombel, seen maam tuddoon Ibou Dramé. Loolu moo indi turu campement Ibou Dramé. Campement bi nag, Mbutu Sow moo waxoon Ibou Dramé ne ko demal campement ma sancalaat la ko, dina la jox 100 surga nga toog fa dëkkalaat dëkk ba di fa béy. Loolu moo indi campement Ibou Dramé.
Waaw, loolu mooy indi campement Ibou Dramé. Waaw, Papa Mbaye Sène, ñu ngi fii ci campement Ibou Dramé. Ginnaaw bi ñu présenté kan moo sanc dëkk bi ba pare, balaa ñoo dugg suñu émission, dañ lay njëkk a laaj lan mooy sa mbébét ci dëkk bi.
Ah, mébét yi bëri nañ, ndaxte dëkk àll lañ bokk nañ ci commune Ndiaffate, arrondissement Ndiédieng, soriwuñu lool Koutal.
Boo xoolee suñu diggante ak fi courant bi yem, motul 2 kilomètres, waaye amuñu courant. Loolu bokkoon na ci li nga xam ne bëggoon nañ ci ku ñu ci dimbali. Ginnaaw loolu, école. Suñu doom yi yu ndaw a ndaw yi war a dugg CI, dañuy obligé toog ba âge bu avancé ndax mënuñu dem école, mënuñu distance bi, mënuñu ko dox. Touba Sanokho moo am école ak Koutal, te sori nañu. Donc xale yi fi nekk yu ndaw a ndaw yi mënagul dox lu sori, mënuñu jàngagum.
Te ñooñu war nañ leen jox seen chance.
Waaw, war nañ leen jox seen chance.
Parce que ci société bi lañ bokk.
Société bi lañ bokk. Wax dëgg Yàlla, bëgg nañu école, ku ñu bëgg nañu dispensaire, ndax fu nit nekk léegi soxla nga wàllu santé, soxla nañ loolu. Fii itam zone bi ñu nekk, xorom bi daf ñu wor, te xorom boobu nekk na loo xamante ne wax dëgg Yàlla gouvernement bi bu ci jéemoon tuuti rek mu war ko mën a saafara, mais dafa mel ne kenn jéemu ci dara. Preuve bi mooy dëkk bi tey robinet rek lañ mën a am, mënuñu am ndox mu neex. Robinet bi neexul, teen mënuñ ko am, teen bu neex mënuñ ko am. De ce fait loolu problème la fi. Waaw, bu ñu mënta am teen, ku ñu filtré woon ndox mi ba ñu mën koo naan mu neex, dina doon bokkoon na ci mébét yi. Waaw, loolu daal nekk na loo xamante ne bokkoon na ci mébét. Ak itam lii nga xam ne at bu ne ñu taxawal ko, mooy bésu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bëggoon nañu yi ku ñu ci jàppale. Naam, maire bi muy Aïssatou Ndiaye mu ngi ñu ciy jàppale bu baax a baax, waaye nag ñu ngi ñaan mu yokk, bu mënee mu yokk loxoom ci wàllu woowu. Waaye ñu ngi koy ñaan, xeebuñu li muy def, waaye ñu ngi koy ñaan bu ko mënee yokk, mu yokk ci wàllu woowu. Ndax bu ñu ñëwee fii, bu ñu fi defee ay jàng màggal yonent bi, dina ñaanal réew mi, ñaanal dëkk bi, ñaanal commune bi, ñaanal ñëpp, ñaanal ñi fi nekk ay njiit. Kon loolu bu eggee, ñu ngi ñaan daal bés bu taxawatee ñu gën ñu ci jàppale bu baax a baax, mu gën a jëm kanam. Asalaamaaleykum.
Autorité yi defe nañu dégg nañ li Pape Mbaye Sène wax ci dëkk bi, li leen manqué yëpp. Éducation bi wax na ci, wax na ci wàllu ndox mi, wax na ci wàllu infrastructure yi, wax comme tali, ndax ñun boo seetloo bi ñuy ñëw wan nañ leen ko ci vidéo bi.
Amuñu tali.
Yoon bi neexul, tali amul, te loolu dafa metti. Te dëkk nag tali nag bokk na ci lu koy développer, parce que dina yombal dugg beeg génn bi. Kon defe naa ni lancé na benn appel aux autorités, te ñooñu xëy na dinañ ko dégg bu neexee Yàlla.
Li ma fàtte mooy nii moo dem ba arrondissement ba Ndiédieng, ci biir dëkk bi la jaar. Programme woon nañu bi may doog a ñëw fii vers les années 2000, Ablaye Wade la fa fekk, ñu ne dañuy jaarale te fii mu dem arrondissement ba, mais déggatuma ci dara. Te tali baax na ci ñun. Bi ngeen di ñëw ci yoon bi, poussière xaw na leen a rëy.
Dëgg la.
Waaw, loolu dama ko fàtte woon.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Incha Allahu rabbi, autorité yi dinañu dégg te dinañ si taxaw bu neexee Yàlla, am nañ si yaakaar bu bari. Waaw, ginnaaw bi nga tontoo si laaj boobu, lay wax ni campement Ibou Dramé mi ngi ci biir Saalum.
Waaw.
Ndax so mi ngi ci Koutal, te Koutal ku ko wax xalaat Kaolack. Léegi te fii ñu nekk nii di gàmmoo tey, milieu séeréer la. Te boo xoolee séeréer sont des conservateurs ñi nga xam ne dañoo fonk seen aada. Te tey fexe nañ ba percé fi diine islam, ba fi màggal yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kon papa, boobu ban jàngat nga siy def jàng gàmmu gi ñuy gàmmu nii tey fii nii si campement Ibou Dramé? Waaw, boo xoolee fii nii sori na, mais fexe nañ ba instauré fii gàmmu gi di fi màggal yonent Yàlla
Màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Campement Ibou Dramé li fi indi gàmmu Dalaa'ilul Xayraat, Yàlla mu ngi ko jaarale ci man. Ma jóge woon Xalambaas ñëw sanc fii, nekk rakk ci Ablaye Sène. Ablaye Sène moom la go El Hadj Modou Ngom njëkk a xamanteel. Génnam bu njëkk bi mu génnee takk rajo an def convoi ànd ak ay nit dem gàmmu ji Xalambaas. Yàlla jaarale ko ci Ablaye Sène, te Ablaye Sène maak moom ñoo bokk ndey ak baay. Ñu ne fa ba suuf si ñu bokk foofu xat ci ñun, mu am ñu génn ci ñun dugg Saalum pour wuti fu ñu béy. Ma ñëwoon fii, Yàlla def ma sanc fii. At bi ma sanc fii nag, 1994 laa ñëw fii, janvier 1994. Janvier 1994 ñu def 12 jours, 12 jours bi passé, ñu teg ñu dugg janvier. Ma ñëw ci kër gi fii, El Hadj génn àdduna. Waaw,
Kon boo xoolee gàmmu gi, après bi góor gi génnee àdduna bi ngeen ko commencé.
Waaw, ñu ngi ko commencé 1996.
1996.
Maanaam 2 ans après bi ma fi ñëwee. Waaw.
Ba léegi yéen a ngi koy gàmmu.
Ba léegi.
Ba tey, waaw. Léegi nag, gàmmu googu ban jeexital la am fii nii si campement Ibou Dramé?
Ah, am na fi jeexital ci yéen ñi fi ñëw, gis ngeen mbooloo mi ni ñu toll. Jur na itam ay yeneeni gàmmo yoo xam ne ubbeeku nañu biir Saloum, comme bu mel ne Uli Bokki ci boori Nioro.
Nioro.
Waaw, ak Baye, nekk ci bokk ci commune Djilor.
Djilor.
Waaw, fële ci département Foundiougne. Waaw. Am na itam ñu bari ñu intéressé wu ci gàmmu gi léegi, di ñëw di ko fekk si. Gis ngeen mbooloo mi fi ñëw ni ñu toll. Wax dëgg Yàlla daal, rëcc wuñ ko.
Dëgg la. Yow, dëgg la, kon am na ay retombées yoo nga xam ne c'est positif daal ci gàmmu gi.
Waaw, am na.
Boo xoolee léegi jeunes yaa ngi ciy gën a farlu.
Farlu.
Nit ñaa ngi gën a xam kan mooy Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam. Kon boog yow mi nga xam ne fekkoon nga tuuti ci jamonoy El Hadj Mamadou Moustapha Ngom, lan la lay fàttaliku jamono?
El Hadj Mamadou Moustapha Lamine Ngom, li ma fàttaliku ci moom, première gàmmu bi ma fekkee ci moom mu ñëw Xalambaas, bu ma fàttewul 1998 la. Booba Senghor moo fi nekk, mais daanaka même at bi la Senghor dem. Abdou Diouf ne fi. Jamono boobu bu doon ñëw Xalambaas dañ ko doon jox escorte, gendarmerie escorte bu ñëw. Mais li ma fàttaliku ci moom mooy bu la doon wax Yàlla, dina la wax Yàlla, wax la Yàlla bi nga defee ne moom leneen new fi, Yàlla rek, Yàlla rek dina la wax. Bu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dina la wax yonent bi, di lay wax ci moom, di la wax ci moom. Li ma njëkkoon a frappé ci moom, dama doon dégg mu ne, muy wax ne yonent lim ma jaral, nangu naa ñuy dogat suma yaram morceau par morceau, su ma onkee ñu xam ne bëgguma yonent.
Kooku moom yonent bi sori woon na ci moom.
Sori woon na ci moom trop, da ko doon wax bay jooy.
Boo gisee rek fii campement bi sori na, gis nga dëkk bi nu mu soree, metti na yoon bi, mais yonent bee ko ko jaraloon.
Moo ko jaraloon.
Ba si ginnaaw ñi gàmmu tey gàmmu yi, bu ñu demee bul bokki sori na, feneen ak feneen sori na.
Sori na.
Kon moom liggéeyal yonent bi rek moo ko ñoraloon.
Moo ko ñoroon.
Moo tax it loolu la ñu tàmmal, loolu la ñu nàmpatal ba léegi ku tudd, ku jur, ku jóg rek tuddee sa doom Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Ba léegi am nañ gàmmu goo xam ne dañ koy waajal ni mi gàmmu turandoo Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Yow am nga doom buñ tuddee Muhammad?
Suma doom yëpp yu góor yëpp yonent bi laa leen tuddee.
Li tax nga tuddee leen lool non Seydina Muhammad alayhi salaatu wa
Ndax sallallahu alayhi wa sallam. Loolu maa ngi ko jàng ci El Hadj Modou Sow Lamine Ngom. Da doon def ñu doon wax ne soo amee doom tudde ko yonent bi mbaa nga tudde ko saaba yi. Dañu doon wax ne aussi boo amee njaboot ñoom ñépp nga tudde leen leneen te tuddee woo ko yonent bi, mu ne yonent bi day génne loxoom ci boobu njaboot. Moo ñu doon wax, moo ñu jàngal loolu. Ñun ay séeréer lañu. Li ñu xam ci diine bariwuloon, waaye tey ginnaaw Yàlla ak yonent bi, li ñu xam ci diine, Alaaji Mouhamadou Moustapha Lamine Ngom moo ñu ko jàngal, moo ñu ko xamal. Waaw.
Lan la leen jàngal si yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam?
Mooy misaal bi mooy comme li ma la doon wax sànq. Jikko yu El Hadj, li ma njëkk a xam ci moom mooy boo bëggoon yonent, amul loo am lu ne da nga ko jaral, lu da nga ko jaral lu ne. Dina mën a sonn ci yow sax loo xam ne du jéggi dayoo. Maanaam bu xam xasoon xam ne yow da ngaa bëgg yonent, dootul am sago ci yow, dootul am limite ci yow. Waaye nag noonu lay mel kazalika bu fekkee ne dafa xam ne dangaa xaw a am tarfatal ay ni loo cof ci yonent bi, pare na ci yow ak loo ko mën a defal, pare na ci yow.
Kooku moom mission bi yëpp c'était la mission de Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku moo ñu xamaloon kan mooy yonent bi, kan mooy xaatimul anbiyaay, kan mooy rasulillahi, kan mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Moom tamit ginnaaw bi ñu xamalee yonent bi nag, xamal nañu kan mooy Yàlla, ba kenn du ko jaxase ñaari. Xam nañ Yàlla, xam nañ yonent bi, xam nañ Yàlla, xam nañ yonent bi. Léegi tawxiid bi mu ñu jàngaloon ci Yàlla, Feeñoon na feeñ ba am na 3 fan yu nga xam ne loolu moom dama koy poser chaque fois ku ma invité si jaar-jaaru magu démb yi. Tawxiitu Yàlla, tawxiit bi ñuy jàngaloon ba nga xam ne 3 fan dañ ko koy jagleel. Muy le 11, le 12, le 13 yi ñu weesu. Te yéen en tant que séeréer, dëgg-dëgg tawxiit boobu fan la leen yóbbu woon?
Tawxiit boobu, genre wéetal Yàlla bu la boo xamante ne boo xoolee façon boobu, c'est unique au monde, daanaka amul fenn. Ndax toog 3 fan ci benn place, sol lu weex, tëj sa kër, tëj sa néeg, wàcc sa lal, ñëw toog ci suuf 3 fan, ngay tudd Yàlla, di sikar, di tudd Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 3 fan. Musuma man de li ma dund, musuma événement bu mel noonu amul ci àdduna, c'est unique au monde. Moom nag def ñu ne woon man la ko Yàlla jagleeloon, man ma baaxee leen ko, ma baaxee leen ko. Waaw, man la ko Yàlla jagleeloon, man ma baaxee leen ko, ñu bokk màggal Yàlla. Waaw, boo dégloo ci àdduna bi, jafe na nga dégg tey nit kuy wax ne man damay màggal Yàlla.
Dëgg la.
Jafe na.
Dëgg la.
Waaw, jafe na.
Dëgg la. Boobu moom ku ma invité dinaa la ko poser parce que c'est un événement unique au monde. Kenn mësul gis kuy màggal Yàlla 3 fan. Moom rek moo ko fi am ci àddina di ko màggal. Kon nga xam ne kon tawhiidam sori woon na sori bu kawe kawe. Léegi jamonoom boo seetlu woon, daan na télé, daan na ñëw ñuy couvrir, mais daawuñu wane li muy wax. Tey àddina di dox, di dox, di dox ba ay njabootam, muy association bi, ñëpp a mànkoo taxaw bëgg jëmale affaire am kaw.
Kanam.
Ñu xam kan mooy Seydina Mohamed, rawatina nag télé bi di Kifne TV, di télé ki fi nekk, te kenn rek moo fi nekk, muy Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Papa, looy wax ci télé boobu?
Télé boobu day, mën naa wax ne bettuma. Li tax bettuma mooy El Hadj Modou Ngom def ñu doon wax ne suma mbir bu jotee, du ma wax ci rajo yi fi nekk, du ma wax ci RTS, du ma wax ci rajo Sénégal. Ndax dafa bari woon li ñuy ñëw couvrir suñu événement, dem ne teg, toog teg ko, duñ ko teg. Bari woon na, nee woon na ci liñ ci teg, buñ koy teg itam dañ koy segg, maanaam dañ ciy segg li leen arrangé, ñu teg ko, bàyyi la ca des. Léegi nag El Hadj lu yëg si tey, xanaa da nga mën a fàtte, mais waxoon na ko dem, waxoon na suma ginnaaw du yàqu, te man bu ma ñëwee neneen lay ñëwee, te bu ma ñëwee dootuma wax ci seen rajo yi, waxoon na ko. Kon bii am naa njort ne ci kanam la jëm, ci kanam rek, ci kanam rek.
Amiin, amiin. Papa, kon ñu bañ laa tee, comme yow yaay waral, yow yaay président fii, te tey yow lañ fekk ci gàmmu, ñu bañ laa retenir lu yàgg. Dañ lay wax looy tàggatoo ba beneen yoon, incha Allah rabbi.
Li ñuy tàggatoo mooy yéen ñi fi ñëw ak képp ku fi ñëw, yal na Yàlla faj sa aaju.
Amiin, amiin.
Te télé bi ngeen ak li ngeen di jéem nii, yal na ko Yàlla jëmale kanam ba àdduna yëpp xam ko ci darajay Seydina Muhammad. Li am solo nag mooy Yàlla may ñu ngëm bu dëgër, bëgg Yàlla, bëgg yonent ak bëgg Alaaji Mouhamadou Moustapha Lamine ak njobootam boo xam ne amul limite. Loolu lay ñaan Yàlla, di ko ñaanal mbooleem Dalaa'ilul Xayraat, di ko ñaanal mbooleem jullit. Waaw, ak ay ñooñam ak ay mbokkam ak ay saabaam. Waaw, loolu daal lay tàggatoo. E di leen di ñaan Yàlla, tànk yi ngeen ñëwee ak yi ngeen delloo yëpp, Yàlla defal leen ko tuyaaba, e yóbbu leen ci, dellu leen ci, delloo leen ci jàmm ak salaam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Suñu émission bi mi ngi jeex na, ñu leen di wax ba beneen incha Allahu rabbi. Tey fii lañ nekkoon ci campement Ibou Dramé di fi màggal Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Ci lañ profité waale tamit def suñu émission jaar-jaaru magu démb ci Dalaa'ilul Xayraat. Tey ñu fi fekkoon suñu papa Mbaye Sène. Ñu ngi leen di wax ba beneen yoon incha Allahu rabbi. Jërëjëf.